High, you spread my wings and fly me to the sky. I feel so alive, it's like my soul thrives in your light. But how I wish you'd be here with me all year around. Ramadan, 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 ya Habib. Ramadan, Ramadan, ليتك دوما قريب. Love is everywhere. So much peace fills up the air. Ramadan, month of the Quran. I feel it inside me, strengthening my iman. But how I wish you'd be here with me all year around. Ramadan, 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 ya Habib.
Salaamaaleykum mbokk yi ak xarit yi, salaamaaleykum am di jàmm yi nga xam se ni yéen ñuy safoo saa su ne di ànd ak ñun ci weeru koor, ñu leen di jox ndogu. Ndogu yi nag tey nag ñoo ngi fii jóge démb, ñoo ngi woon Diamaguène Sicap Mbao. Bi ñu nekkee Diamaguène Sicap Mbao, yalmin bi moo ñu fa woon Siteu. Tey nag dañoo jógee Diamaguène Sicap Mbao, mais ba tey dañoo dugg bi Diamaguène Sicap Mbao parce que benn la, benn commune bi la. Waaye tamit ñoo ngi fi fekk ñoo xam se ni tey 12 ans ñu ngi joxe ndogu, 12 ans si ren ñoo ngi joxe ndogu. Waaye tamit balaa ñoo def dara, mbokk yi, dañ leen di nuyooti bu baax a wax, di leen jaajëfal, di ñaan Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi. Lépp lu waay ñaan ci koor gi, Yàlla na ko sunu borom nangu. Dërëm bu fi waay def rek, Yàlla na ko Yàlla ful, def ko ay milliards, wes ko ci réew mi. Waaye balaa maa def dara, damay luyu sama rakk la Jóob, di ko ziar bu baax a baax, di rafetlu taxawaayam ci réew mi, di rafetlu taxawaayam ci dëkk bi, di ko ñaanal sunu borom defal ko jàmm. Waaye dama taxaw ak Karbala, moom mi nga xam se ni wax dëgg Yàlla moom bi affaire yi commencé ba tey ba mu am 12 ans ci ren, moom am na ci lu mu ci xam. Kon balaa ñoo def dara dañ koy nuyu. Karbala, ñoo ngi lay nuyu.
Fay nañ la gayen Fallou, di nuyu waa Leeral yëpp, di nuyu waa 3SA comme ni nga ko waxee, di nuyu tamit xam nga gars yi ñu àndal si liggéey bi, mooy doomu Diamaguène Sicap Mbao yi ngay gis nii. Fallou, lépp ñii la, 12 ans bi ba tey ñii la woon. Boobu ay xale lañ woon barke Serigne Touba. Ba tey Yàlla def ñi am ay jëkkër, ñi am ay soxna, ñi am njaboot. Di ñaan Yàlla nag xam nga dem ba suñuy doom di ko def. Barke Serigne Touba. Rond-point yooyu bu doon wax xam na li muy wax bu baax. Billaahi.
Dafa mel ne joxe ngeen ndogu ba pare, mais ba léegi yéen ñi si boppam ndogoo góo leen.
Non, ñun après la ñuy ndogu, bu ñu demee ba yegg ay 20 heures yooyu. Suñu raxasee ba pare la ñuy doog a ndogu sikar, ñu doog a tasaaroo.
12 ans yi ngeen am ci bi ngeen jalee joxe ndogu ba tey, am na yokkute, gis ngeen ci yokkute est-ce que?
Waaw, am na yokkute ndax tey jii nii xam nga ay xale lañ woon ba pare di dox si Yàlla boobu ba léegi dara wàññeeku si. Nga nekk ndaw nag di dox ci mbiru Yàlla, chaque at muy gën a yokku, ngay am sa dërëm di ko si def say ñaar dërëm. Gis nga ay bu ndaw boo leen gisee nu ñu laxasaaya ngay xam ne lii du saayar, yokkute la.
Jërëjëf. Jërëjëf Ousseynou, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
12 ans ngeen di def ndogu yi. Tey ban yëg-yëg ngeen am tey?
Ah, kontaan rek lañ ci am, comme chaque année niñ koy defee rek. Di ñaan rek suñu borom li nga xamante ni moom lañ ci mbébét mu defal ñu ko rek, ñu gën di ko fekkee di gën a mën. Waaw, di affaire yi saawaan baawaan daal, bëgg nañ mu gën a romb lii tamit nag, parce que Diamaguène Sicap Mbao tamit mérito nañ ko tamit.
Mais est-ce que am na ñu nekk seen ginnaaw di leen jàppale ci biir 12 ans yi ba léegi? Am ngeen benn kilifa yoo xam ne ñoo ngi jàpp ci yëf yi?
Waaw, bëri na ñu ciy jàpp, ma duñ ne kilifa parce que nit ku yëkkati alalam di jàpp.
Non, buñ nee kilifa maanaam ñi nekk ci nguur gi, ñu nekk ci nguur gi yoo xam ne ñoom la ñuy wax.
Waaw, loolu mën nañ ne 12 ans yi bañ ko commencé ba léegi benn participation lañ ci mës a am boo xamante ni ci nguur gi la jógee, moo mu doon monsieur le maire, le maire sortant Coumba Ndoffène Fall, moom la ñuy wax. Mais lu ko mooy 12 ans yi ba léegi, waaw, yaa ma gën a xam, ñun ñooy demal suñu bopp ak ñi nga xamante ni Ne ay bonne volonté leen nekk ci marché bi, ñeneen ñi ci biir commune bi. Waaw, ñoo ciy def seen alal. Ñun tamit ñu ci participer li ñu mën. Chaque ngoon gis nga ni muy demee ci rond point bi. Parce que liñ fiy joxe tamit du lu ndaw, parce que participation bi moo demee noonu. Di gërëm tamit Baara.
Waaw, surtout kooku tamit ñëwal ci loolu.
Waaw, mais yaa ma gën a xam. Baara xam na, ñun xam nañ. Chaque année que Dieu fait mu ngi participer, muy gën di yokk. Ñu koy ñaanal moom muy gën di yokk, mbir yi di gën a saawan baawan.
Habib.
Waaw, maa ngi nii de, taalibe sëñ Babacar bi, bëgg sëñ Saliou ba dee ci.
Dafa mel ne dafa taalibe Sëriñ Babacar, taalibe Sëriñ Bamba, taalibe Maam Limaamu Laay. Amu même njaago yi sax yéen a ñoo ngi ci biir.
Ñëpp a ngi ci biir. Fii moom lii dafa yàgg Sicap Mbao. Waa marché man ba mu fi ñëwee ba léegi, wax dëgg Yàlla am chaque année ñu koy def, te ban koy def ñun tuuti lan woon. Karbala ku baax a ngi ne man su may def dara ba gis ko moog vie sama xol day gën a fees ak Ousmane, parce que man damaa ñëw Sicap Mbao fekk la fi ñu dalal man, Mbàkke laa dëkk. Ma ñëw ñu dalal ma, lu ñuy def woo ma. Wax dëgg Yàlla ñuy participer suñu xaalis di def, ñu am 5000 def, ñu am 2000 def, ñuy Yàlla yokk affaire yi daal moo ngi noonu daal. Ñun tamit ñu nekk si di góor-góor, yéen tamit ngeen siy jàpp. Waa Sicap Mbao gépp di si jàpp, waa marché bi di si jàpp.
Jërëjëf Habib, jërëjëf Habib. Ah, ñoo ngi fi fekk Wally 2. Bu ñu nee Wally 2, ñu gën la xam ci musique. Bu ñu nee Wally 2, les golden boys de la musique sénégalaise. Bu ñu nee Wally 2 ne Faramareen. Tey yaa ngi ci biir ndogu li.
Waaw, maa ngi lay siyaare bu baax Fallou, di la doole njëkkal, di am contentement bu baax waa 3 jàkkaarloo 3SA. Di leen xamal ne tamit ni ko Habib waxee rek, ñun suñu grand lañ fekk Karbala. Man 2017 laa ñëw Diamaguène Sicap Mbao. Touba laa dëkk. Sama pap mi ngi Colobane, mi Touba laa dëkk. Colobane laa jógee ñëw Diamaguène Sicap Mbao, ma ñëw ñu teeteel ma ba maa ngi sant Yàlla. Li ma fi def tey jii bëri na ñu fi dëkk ñoo xam ne si amuñ li ma fi am, amuñ ko fii. Grâce à sama mag yi, parce que ñoo ma dooleel. Moo tax lu ñu xewle man moom man foo ma gis may ambiance ka fooree. Ñu bëri sax naan kii dafa xaw a ñàkk fayda, artiste la, warul def lii. Mais nit da ngay am nit ñi ni fu la fekk del mbalagan di kaf di ree, parce que Sénégal kii mënu ko dàkk. Te mën nga ñëw di kaf di ree di foo di wala nga ñëw aj sa bopp, ñu naan kii dafa yëg boppam. Àdduna lépp teraanga la. Mais nag tamit di kontaan bu baax ci ñoom Karbala, Abiba Seck, ah Ousseynou, gars yëpp loo Zeyna ngi noonu, Rama bu ndaw sama rakk, ñoom ñëpp maa ngi nuyu ñëpp daal. Ku lim na ngay juum, Assane, ñoom ñëpp, ah ku lim na ngay juum, Seex, ku lim na ngay juum, yaa ngi dégg. Kontaan naa trop ci lii, barke sëñ Maam. 2017 laa fi ñëw, ma ñuy fekk ñu koy def, may àndandoo ak ñoom di ko def. Mais am sama programme tamit ñuy ñëw, ah ñuy def seen affaire, may ñëw, parce que ñu nekk grand yoo xam si ne barke Serigne Ba mosuma ñàkk kersa benn yoon. Foo ma leen fekk tey ci mu leen nuyoo mooy loolu, cër la may jox. Barke Serigne Ba di wax tamit ñu ngi gën a feete ay gën a dem ay at at daal. Waaw, incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Wally 2, jërëjëf. Mais nag balaa ñoo def dara, dañuy jël Yaay Fall bi nga xam si ni moo moom Yaay Fall bi nga xam ne 12 ans la am, Yaay Fall bi nga xam ne mooy Madiali, Yaay Fall bi nga xam si ni moom mooy dem ci si fépp di Madiali. Si la Jóob laay tëjee sama rak. Mais maa ngi lay nuyu soxna si.
Maa ngi sant.
Ci loo ne?
Maa ngi si jàmm.
Ban yëg-yëg nga am jël ci këll gi di ko def di màjjaal? Wax dëgg Yàlla, façon nit bu ne yaa ngi gis ak nam lay joxe. Tey ban yëg-yëg nga am tey ci ndogu li?
Naa bànneex rek. Ay waay Fall, mënu maa wax ba ci Sëñ Tuuba.
Mais wuy ma, wuy ma, non, dafa am lu ma lay laaj. Dafa am lu ma lay laaj. En tant que jigéen, en tant que jigéen, en tant que jigéen ngay def sul di màjjaal, ban yëg nga ko am?
Bilaay bilaay, maa ngi sant ñëpp ak Serigne Touba, bilaay.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf mbokk yi. Xam naa ne li des bariwul, mais damay woo Lat Diop, damay woo Lat Diop suma rak, ñu mu moom mi nga xam si ni tubaarkàlla ku ne xam na ne sama diggante ak moom, mu ñëw ñu tëj affaire yi. Lat Diop, maa ngi lay nuyu.
Baye Mbène, maa lay siyaar, di la màggal, di la ñaanal jàmm, di ko saak si yow, di nuyu ñuy seetaan si 3SA TV ak Leral TV, nga xam lu ñu leeralul baaxul. Di siyaar ñëpp, di wax ni initiative bii nii dafa rafet, parce que yàgg nañu si marché bi, mais ba ñëwee ba léegi sa koor dañuy gis ñoom Karbala di ko def, ay ñoom Vieux Ndiaye, muy suñuy mag yi baax fàllu, nga xam ne ñooñu bu ñuy def dara, comme ni ko Habib waxee rek, bañ gis leen rek dañuy yokk courage quoi, dañuy may doole. Waaw, parce que suñuy mag lañ ne si marché ba pare dañuy conseil ci lu ne. Kon bu ñu dee def lii dañuy day jaral ñu tëj suñu place ànd ak ñoom, parce que tiyaaba la, yiw la. Nit woor ba ngoon nga yëkkati dagg tàndarma rek jox ko mu dogee ko, loolu yiw bi ci nekk bul xam nu mu toll. Waxuma laa na nga woor ba ngoon joxe ko te yow da ngaa woor te xewlu woo ci. Muy lu am solo, di ñaan rek ñu yàgg di ko def, muy gën a màgg, di gën a yaatu, ba buñ koy defaat dañ ko def foo xam ne tey jii dañuy tëral nag yi fii, def lépp, buñ paree cant ko cant yi jëm kaw.
Muy la am solo. Man tamit maa ngi kontaan si yow bu baax, Baye Mbène, di kontaan si waa atelier ñi ngi.
Mais yow xam nga nag may daaneel.
Dañ leen tëj. Non, man yow yaay sama mag.
Jërëjëf mbokk yi, du ma tëj te woowu ma sama benn rakk tamit, Seck Jërë. Wax dëgg Yàlla, di xale boo xam si ni baax na, di xale boo xam ne yar gi ci moom ak taalibe gi ci moom, man maa koy fekk ji, maa koy fekk ji jëli ko, ndax moom am na mission boo xamante ni def na ko ci yoonu, du ma ne ci yoonu murit sax, mais ci yoon wàll wu ñu ne moom muy joxe ndogu li, am na ci ay lu mu ci def lu bëree bëri. Kon Seck, maa ngi lay nuyu.
Fallou, ñu ngi lay fay bu baax a baax a baax, ñu ngi lay fay bu baax, di la jox sa wàccuwaay.
Mën nga ma ña leeral tey si ndogu li ba ngeen ko dalee def mu am 12 ans, commencement bi ba tey fu mu yem?
Waaw, loolu moom boo ñu ci laajee dañ ciy sawar a tontu, parce que ndogu yi dama chaque jour li may wax rek, àdduna def lu baax rek am solo. Xam nga ne loo commencé 20 kilos mburu ak thon, dem ba instant bi ngay pati ngay def journée ay ndogu ay mburu 350 kilos ba 400, loolu noonu defe naa yokkute am na. Ndogu li bi ñu koy commencé laa la wax, buñ la ne woon lii dina dem doo ko gëm, mais gëm-gëm. Suñu budget ndogu chaque dimanche xam nga ñaata la? Presque 225 000 la chaque dimanche. Nga boolee quatre dimanche yëpp nga jël ko, boo calculé ñaata la weeru koor bi, kon ay 600 et quelques mille wala 700 et quelques mille. Te loo xam ne bi nga koy commencé ay mburoog ton nga commencé. Àdduna lépp loo nee da ngay am gëm-gëm, xam ne day baax quoi.
Affaire bi moom def te Yàlla tax la rek moo tax mu dugg ci. Man bu ma fekkoon faneen sax ñu ko fay def, dama ciy dugg. Waxuma laa nag bi mu nekkee ci gox bi ma dëkk. Waaw, def te Yàlla tax la rek. Maanaam dafa neex nit woor ba ngoon, comme nekk ci yoon, dog jot ko, dab ko ci yoonam, nga dab ko, nga fekk ko, même bu doon kaasu café sax ak benn tàndarma, kooku am na loo ko defal. Loolu rek moo tax ma def ma dugg ci. Waaw, noonu la demee. Waaw, mais du la neen nag. Te gën a góorgóorlu, gën a jàppante, parce que ñun suñ problème lépp mooy lenn. Maanaam bu newoon suba suba yittewoo nañ benn 100 millions, comme ñu ne samedi lañ koy teewoo, fii ba vendredi ci guddi day mel ni nekkuñu ci. Mais nag suñ borom mi ñuy suturaal ba luñ songu la ne dinañ ko daan, mais mën nañoo gën a jàpp, gën a passeefu ba yeneen yi di ñëw, dernier ndogu bi ñu yeew fi nag. Loolu lépp ci jàppante lay doon rek, góor jàpp ci góor rek, ñu waajal ko, parce que loolu lu ñuy waajal lay doon. Waaw, amaana ñun ñi fi nekk ci am na ñoo xam ne buñ ko mënoon tey mën nañ koo sasoo, mais nag xëy na xéewal yi moo demeegul noonu, mais kenn ku nekk xam nañ sa yéene ci ndoguleeg yooyu.
Di wax ni sëñ Fallou ñuy kontaan rek. Waaw, ndax fii moom saa yu fi ñëwee dañuy kontaan, ndax bu ñëwee fekk suñuy magu Baay Faal yoo xamante ni doon nit yu baax, teey ànd ak dal, mag yoo xamante ni ay magu Baay Faal yu neex a àndal. Ku si mel ni vieux mi nga xamante ni taalibe Serigne Babacar Sy la, waaye bu ñëwee ba si mbirum Seera Fall amul kenn ku si ëpp tànk. Parce que tey jii ñun ñi nga xamante ni tamit ay Baay Faal lan, man ñu tuddee ma Serif Assane Fall, dañuy jógee ba Zac Mbao, mais dañuy biddanti, mais lu ñu teel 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 bu ñu ñëwee dañ koy fekk mu commencé, du xaar kenn si dara. Ku si mel ni ak Mor Faasa mi ak ki si mel ni Karbala ak ñoom Sidi gaa yëpp ak Seck Ndaanaan ak gaa yëpp nga xam ne bu ñu ñëwee fii, même bu ñu yéexee sax day ñëw fekk ñu nekk si. Di wax ni ñoom ñëpp nag ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Di wax ni lii nag biñ ko dalee def yàgg na, mais heure bu ñu ñëwee dañuy gis day am tànk avancement. Mooy lii war a tànk avancement mooy kenn ku si nekk doo xaar sa morom ñëw, da ngay ñëw nekk si li nga war a nekk, jàpp si. Di wax ni nag ñuy gërëm ñëpp, di ziar ñëpp, di wax ñi nga xamante tamit ñoo ñuy seetaan, di wax ni bu déwénee ngeen ñaanal ñu Yàlla dogal ñu wàcc fi nag tëral ko, affaire yi gën a avancé. Di wax yaay Faali nag ñi ngi leen di sant, di leen gërëm. Ku si mel ni bu ndaw moom day yeew rek jël këllam, xam na li ko war dem defi ko, toogul di xaar ma Sàmba di xaar ma kenn. Di wax ni nag ñu ngi leen di sant, di leen gërëm.
Bi ñuy nekk ndaw ba léegi ñoo koy def, parce que solidarité dafa baax, te ñun dañoo juddu si famille yoo xam solidarité la. Kon suñ ñëwee di def lii tamit dañ koy def ngir yéene ak solidarité ak sunu yaay yi ñuy xaar, sunu mbokk yi ñuy xaar, ñëpp di ñu xaar. Te lii
Association la, lii association la wala du association?
Waa, lii mën nañ ne ay nit yoo nga xam ni ñooy ànd guddeeg bëccëg la, ñu tuddee suñu bopp Sopp Nabi. Amul murit, amul xaadar, amul chrétien, amul dara, ñëpp si bokk. Kon Sopp Nabi soo ko déggee ñëpp a ngi si biir, képp ko bëgg nabi rek si nga bokk. Waaw, nekkul association, nekkul dara, te kenn dimbali wuñ nag. Ñoo ngi koy wax ñëpp, du Moussa la maire, du kenn, ñun ñooy dimbali suñu bopp. Da ngay gis nit bu ne kan moo nekk seen ginnaaw, ñu ne kenn nekku suñu ginnaaw lu dul nabi buñ tuddee suñu bopp doo nga nekk suñu ginnaaw. Dañuy toog ba suba duñu yor fukki dërëm, waaye suñ sampee ci nit dinañ am lu ëpp 500 000 wala leneen. Kon loolu sant Yàlla waaw.
Ndax nit ñi ñoo siy dugal seen i dërëm ak seen i ñaar dërëm.
Waaw, balaa nit ñi nag di si dugal, ñun ñooy njëkk a dugal suñu xaalis ba pare.
Voilà, ñu ñëw ci loolu parce que dafa am ñu naan balaa ngeen a laaj ndogu di laaj di ket di laaj, yéen a war a njëkkati seen ñaq. Est-ce que yéen a ngi yëkkati seen i ñaq di ko def ci biir?
Ñun mën nañ ne xam nga la moo tax ñun ñi di wax loolu, parce que am na ñuy defar café di si ut bénéfice.
Ñun dañuy def pour ngir Yàlla. Ñun ñooy njëkk a yëkkati suñu ku ne junni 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 teg ko si table bi. Suñu paree su desee jaamu Yàlla yi di romb di ñu may 1000 francs 2000 ñu mottali ko. Loolu la, du leneen waaw.
Jërëjëf, kàddu gu mujj gi ngeen di tëjee lan la?
Waaw, kàddu gu mujj bi mooy di sant suñu yaay booy ñoom Zeyna, ñoom ñëpp ñoo ngi leen sant di leen gërëm. Di sant Baye Fall yi nga xam man fii mun naa ne man doo nga fi tijaan, ñëpp ay Baye Fall rek la àndal, waaye soo leen fekkee seen biir da nga naan sax man maay Baye Fall, ñoom ñooy tijaan.
Non, yow yaay Baye Fall.
Xam li ma la, parce que loolu lay Yàlla dogal, parce que ñun dañoo juddoo foo xam ni ay Baye Fall ak ay murid ak ñëpp lañ bokkal. Kon tey ñun nii rek lañ mun doxee.
Affaire bi amul murid ak tijaan.
Waaw, amul murid, loolu yëpp ay wax la nii rek, jëf te Yàlla tax la. Suñ nee di nga moo di nga waaw moo kii Baye Fall mooy lenn, mooy Pastef rek. Sénégal soo Pastef boo ñu ne Baye Fall, kon ñun ñëpp ay Baye Fall lañ. Kon dañuy ñaan Yàlla gën a tàppe xol yi, di ñaan suñu borom na bii di ñëw mu may ñu ku si nekk muy yëkkati 20,000 di si def, ndax muy gën a yaatu, di ko yóbbu si prison yi, di ko yóbbu si hôpital, di ko yóbbu fépp. Ñun yéene boobu la ñu am, yéene bu ñu am nag Yàlla mu ngi koy dégg, Yàlla nga ko Yàlla defal si barke Seydina Muhammad bi nga xam ne moom lañ duppee suñu bopp. Waaw, loolu lay wax ñu mujj di sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Jërëjëfati mbokk yi, jërëjëfati mbokki Sénégal, jërëjëfi mbokki àdduna. Yéen ñi nga xam si ne wax dëgg Yàlla yéen ñu safoo fu ñu nekk, ñu leen di gis seen tànk wax dëgg Yàlla ak seen i taxawaay, ñoo ngi leen di gërëm bu baax a baax di leen sant. Waaye fi ma taxaw ne dama fiy gërëm kenn koo xam si ni yàgg na jàpp ci mission bi, yàgg na sonn si affaire yi, di ko gërëm mooy boulangerie Ndiende, muy Baara. Baara ñoo ngi koy bëggee bu baax a baax, suma xarit la, ñoo ngi koy bëggee, jàpp nga ci laay bu deef wax dëgg Yàlla du ma tàyyi di la gërëm, yow da ngay jàpp samay combat bu baax a baax. Di leen jox mbokk yi dig daje beneen yoon ci beneen émission ndogu, beneen yoon ñu xool yeneen Baay Faal, beneen yoon ñu xool yeneen julliti Yàlla yoo xamante ni wax dëgg Yàlla dañuy def lu mel nii. Woor ba ngoon jot yëkkati tàndarama jox ko doomu aadama rek, wax dëgg Yàlla sunu borom tiyaaba yi mu ciy def kenn xamul lan la. Mbokk yi di ñoo ngi leen di gërëm bu baax a baax, jërë ngeen jëf ak ànd bi ngeen àndoon ak ñun, jërë ngeen jëf mbokk yi.
Te doglayti général geno Laside jofar fi wakatu widir an korbinta. Doglayti général geno Jofan.